بسم الله ينمو.
Kuréel Vision di site bi xew ci jamono, man xuma maa ko wax. Kuréel Vision, lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam bi, jàppal Kuréel Vision, dugal ci biir abonné.
Waaw, mbokki Kuréel Vision yi, ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax baax. Kon ñoo ngi si 31e cant Cheikh Bassirou Fall alxuraan mu Serigne Mame Mbacke Fall mu Mame Cheikh Ibrahima Fall. Kon xam naa dañuy ñëw si waañ bi, ñu fekk fi jëriñ Saliou Ndiaye, Baye Saliou, moom mi xam ni moo yor jëriñ moo jëriñ liggéey bi, ak jëriñ Ngal mi nga xam ni moo nekk si waañ bi. Kon xam naa damay jublu si jëriñ Baye Saliou, mu wax ñu maanaam bis bi nu muy demee ak tàmbali beeg. Waaw, bisimilah sëñ Saliou.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu te di leen saar, di leen balaax te di leen balaax, ñaan su nuyoo boobu fekk ñëpp ci mucc ak tawfeex ak ngëneel. Mu mel ni liggéey bi moom liggéey Sëñ Tuubaa ak Seex Ibra la. Daare Làmp lañ koy defee ci njiitul Sëriñ Mun Njaay jëwriñ. Waaw, mu mel ni ni nga ko waxee léegi rek, buñ ko nattee ci ay at, mel na ni bii day nekk 31, ndax daayira bi mu ngi sosu ci 1990. Bi ma amee 3 at, ci bi ma amee benn at rek ca lañ ko daal di tàmbali cant gi. Mu mel ni kon boo ko calculé rek day nekk ci 31 at. Yàlla dogal ren jii nag moom wax dëgg Yàlla mu kawe lool ci yëpp anam. Waaw, mu mel ni ci fajar ba léegi ñoo ngi ci njàngum alxuraan meeg njàngum xasida meeg salaatu ala nabi yeeg lépp lu waay mën ci lu baax rek mu ngi ci. Loolu lépp dañ koy addiyal maam Cheikh Ibrahima Fall, rawatina Serigne Bassirou mi nga xam ne nag mooy sëtam bi nga xam ne nag mooy jëwriñu mbooloo mi. Waaw, Yàlla dogal ñu leen fàttali ko baax ci ñaan suñu borom dolli ay ngërëm ak leeram ak ay tawfeexam ak taalibeem yooyu yi nga xam ne ñoom la ko seqaloo, mu rakkam ju baax jooju soxna maam soxna Maymuna Fall, moom it Yàlla na sama borom dolli ay ngërëm ak leeram. Ah, Sëriñ Masila Ndoye moom it ñu ngi ko ciy fàttaliku, Sëriñ Ousmane Diop ñu ngi ko ciy fàttaliku, ak jëwriñ ju baax joo xam ne ñoo àndoon liggéey bi at mu ne ñoo ko daan ànd ba mu sosoo ba nag ni Yàlla dogal ren jii ci la wàccub liggéey, muy Sëriñ Lamine Samb. Ñuy ñaan suñu borom dolli ay ngërëm ak leeram. Waaw, mu mel ni noonu lañ ko yendoo ba jant so rek ñu wéyal xasida yi ak waxtaan wi ak sikrullah. Bu ko defee bu fajaree bu ñu dalloo tuuti rek, bu ngoon gi jotee nag ñu tàmbaliwaat ngontu maam Cheikh Fall moom ba fu waxtu wi kii rek incha allah la. Loolu daal la lay doxee incha allah.
Waaw, jëriñ Baye Sall, jërëjëf. Kon xam naa ñu ngi jublu si jëriñ Ngal mi nga xam ni moom moo nekk jëriñ waañ bi. Jëriñ Ngal, ñu ngi lay ziar bu baax. Kon yow noonu dundee waañ bi ak tolluwaay bis bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Ñu leen di nuyu, di leen siyaar baax a baax baax, di leen jox seen wàccuwaay. Sëñ Adama, di siyaar sëñ jëwriñ Baye Saliou Ndiaye mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ci waañ wi, di siyaar Baye Moon Ndiaye suñu jëwriñ ñun ñëpp, ak siyaar Sëriñ Bassir. Waaw, ñu leen siyaar baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, waañ moom mi ngi nii rek. Waaw, buñ xëyee ci suba ba léegi ci la ñu nekk. Waaw, buñ jàngee alxuraan ji, jàng xasida yi ba pare, sikrullaahi, léegi nag ñu ngi jublu ci wàllum liggéey bi ci waañ wi. Nekk nañ ci añ yi, togg nañ añ yi ba pare ba séddale. Fi mu ne ñu ngi jublu ci wàllum reer yi.
Kon ma leen laaj jëwriñ bi, ñaata mbana ngeen taal? Ndax damay xool ni gis mbana yi dafa ma yéem lool nag.
Waaw, tey moom maanaam dafa mel ni bisi moom nu mu daan mel da koo fawxa, dafa yokku tey. Tey 12 mbana lañ teg.
12 mbana.
12 mbana. Waaw, loo xalaat nag ci xeetu togg yi moom.
Ndax sànq maa ngi dégg Maa ngi dégg ñu naan mbana yi dañuy séddale ba séddale waa koñ bi.
yëpp a ngi ci. Koñ bi tey buntu kër fii yëpp ba tali ba ba tournal ba moom. Maanaam bis bi dafa yaatu.
Alhamdulilah.
Waaw, dañu dafa yaatu, dañ koy yaatal, gën koo yaatal, yàkkali ko ba ñëpp xaj. Waaw, 12 mbana ceeb am na. Maanaam mbaxal yi am na. Tufe am na, lépp fi nekk.
Lépp ci sant gi.
Lépp ci cant gi. Cant maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ci ndigalul Serigne Bassirou Fall alxuraan. Waaw, ñu ngi leen di siyaar baax a baax a baax.
Naa kon ñu jubluwaat si jëriñ Bassirou Ndaw mi nga xam ni moom tamit si wàllu tur yàlla wi la nekk, xam ni muy jëriñ sëñ Amdi jëriñ Fall di raq sëñ Bassirou Fall alxuraan. Xam naa jëriñ Bass, noo gisee bisu cant gi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu nuyu mbooloo mépp rek, di tàmbalee nuyoo bi ci jëwriñ Baye Modou Ndiaye nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, di sàkku mbégteem ci ñaanal Serigne Gunda Fall moom Serigne Bassirou Fall alxuraan mu yàgg fi lool ci wér, ba li mu yéenee liggéeyal maam ja ak naali fi bàyyam bàyyi woon mu eggale naal yooye, tàmbalee si boppam eggale. Yàlla na ko saa borom defal barakatu maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Waaye noonu dañuy taxawlu ci Serigne Bassirou Fall alxuraan mi nga xam ne mooy jotaayub liggéey bi, ci moom la doore. Mu mel ne liggéey bi mënut a bañ a yokk, mënut a dellu gannaaw, ndax Serigne Bassirou Fall alxuraan mi nga xam ne nii moo sos liggéey bi daa ber maamam.
Muy maam Cheikh Ibrahima Fall, mu kennal ko kenn goo xam ne nii kenn ku ci nekk xam nga ko ci moom. Waaye suñ borom da ko caa fayit nag, fay goo xam ne képp ku am xel wala ngay xalaat da nga xam ne la lam doon liggéey am na fu mu ko teg. Muy bis bi nga xam ne nii moom la gërëm, moom lañ gërëm maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla dogal na moom lañ ko jox muy bisum ngërëm ba. Fee nu nekk ca bis yu mujj, bis di ca jataay bële nga xam ne nii fa la ñuy dalloo, ku dikk da nga ko fa fekk nekk ci penkoom. Kon loolu am na dalil bu muy joxe. Waaye moom daa gëmoon Cheikh Ibrahima Fall ci wóolu ko, ci boolewu ko ak lenn. Boo masaan dem ci ay jataay sax daana bu yegg ba ma fa tudd, bu fa tudd sëñ Mbàkke Fall, tàmbali leen Cheikh Ibrahima Fall yem ci moom. Sëriñ bee fi nekk ak ndongali sëriñ Tuubaa, sëriñ bi Cheikh Ibrahima ndongali, bàyyi leen di suuxat ay cer ceytu suuxat dàtt bi, bu ngeen suuxatee dàtt bi cer yi dana meññ. Kon loolu yi la doon doxe. Turu Yàlla wet ñu ngi koy waaj di ko doxal nam war a doxe. Fas nañ ko yéene taxawu façon taxawin woo xam ne nii wóor na ma ne bu fekkoon ne jataay bi sëriñ Bassirou Fall alxuraan dellusiwaat na ci, kenn du changé toogin.
Waaw, ñu ngi jubluwaat ko nag xam naa si liggéey bi, ñëwaat si jëwriñ soxna yi muy soxna Mané ak soxna Fatou Gueye. Kon xam naa ma jublu si soxna Mané moo wax ñu ne la gisee bis bi. Soxna Mané, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daayira Lamp Fall Touba Yeumbeul ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di nuyu suñu kilifa yi, di am mbégte ak bànneex bu rëy ci suñu bés bu tedd bii nii. Ñu fas yéene sant Serigne Touba ak Cheikh Ibra, tàmbalee ci yam si képp, ñaan Yàlla tàmbali ko ci bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamina. Yàlla musal ñu ci lépp luy lore, ba lépp luñ ci bëgg rek ñu am ko niñ ko bëggee. Kontaan nañu lool ndax ñun Serigne Touba ak Cheikh Ibra rek la ñuy dund. Kon buñ taxawee ci bés yi suñu xol day sedd guy, dëgg Yàlla kontaan nañu lool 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 ci teewe ko. Yàlla nañu Yàlla may ñu teewe ko ay at yu baree bari ak sëñ Baara.
Waaw, jërëjëf soxna Mané, kàddu yi am na solo. Kon xanaa ñu demaat si yenn soxna yoo xamante ni di soxna Fatou Gueye mu sëñ Abdou Karim. Bisimilah soxna Fatou.
Ñu ngi ziyaaraat bu baax, di nuyu ñëpp, di wax di kontaan bu baax ci bis bi comme ni ko soxna Mané waxee rek. Di wax Yàlla nañ ko def ay ati ati at, ñëpp fekke te tal ko. Ñu ñaanal suñ jëwriñ yi rek ñu yàgg fi te wér, te yàgg ñoo jiite, ndax wax dëgg jëwriñ yu mat jëwriñ lañ, macha allah. Yàlla na suñ borom defar lépp, ñu teewe ko ay ati ati at. Ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp.
Bisimilah soxna Fatou, noo gisee bis bi?
Ñoo ngi ziyaar bu baax, di nuyu ñëpp, di wax bis bi moom macha allah, di nuyu suñ jëwriñ yi, ñoom Baye Modou, ñoom Baye Zal, di nuyu ñëpp, di wax bis bi moom Yàlla nañ ko def ay ati ati at, di wax luñ ci man rek Yàlla nañ ko mënaat déwén, bu déwénee bu kenn manqué. Di wax suñ jëwriñ yi, jëwriñ yu mat jëwriñ lañ. Ñu ngi ziyaar ñëpp, di tuubal ñëpp, di wax alhamdulilah, jërëjëf Serigne Touba.
Waaw, mbokki kuréel bi ñu ngi leen di ziaraat baax. Xam naa ñu jubluwaat si liggéey bi, ñëwaat si waañ bi, fekkaat fi soxna Daara Lamp Touba Yeumbeul, ñëwaat si jëwriñ bi ndongo mi nga xam ni amaana jëwriñ yëpp moo leen soxna yëpp moo leen jëwriñe. Kon incha allah xam naa ñu jublu soxna Binta, noo gisee bisub cant gi?
Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di duy ñëpp, di ziar ñëpp. Wax dëgg Yàlla cant gi moom sant Yàlla rek la ñuy def. Waaw, ndax cant gi suñu jëwriñ daal la ñuy commencé. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm kullu jëwriñ nag, commencé si Baye Modou ba jëm si suuf. Ñu ngi sant ñëpp, di sant tamit soxna yi. Wax dëgg Yàlla cant gi neex na, góor ñi jàppale nañu, ñun soxna yi tamit wax dëgg Yàlla jooy ñu dara. Waaw, ñoo ngi sant, ñu ngi gërëm, di sant soxna yëpp nag. Cant gi moom neex na moom, wax dëgg Yàlla neex na trop. Waaw, wax dëgg Yàlla dara manqué wu fi, dara manqué wu fi. Kon nag loolu ba amee ñu ngi sant suñu jëwriñ yi. Waaw, suñu jëwriñ daal lañ koy santee. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi sant ñëpp nag moom, cant gi neex na lool waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Touba Yëmbal, mbokki Sénégal, mbokki àdduna, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Mu mel ni Serigne Gounda Fall moom Serigne Bassirou Fall alxuraan moom maam Mbacke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall mooy dugg si nii ak mbooloom daaray Lamp Touba Yëmbal ci seen bis bi ñuy amal 31 ci weeru décembre, di ci sant Serigne Touba di ko jaare ci Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Serigne Ngunda Fall moom Serigne Bassirou Fall alxuraan moom maam Mbacke Fall mooy dugg si noonu, ngeen gis mbooloo mi di ko dalal ak jàmm Fall yaaram, di ñaan fan wu gudd ak wér. Yàlla nañ tàmbalee ci bisimilahi rahmaani rahim eggaleeg alhamdulilahi rabbi alamin ci darajey Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mu mel ni Serigne Cheikhouna Ndiaye, yow noo sant Serigne Ngunda Fall dugg seen bi?
Fall yaaram sant rek di ko ñaanal. Ñu ngi koy ñaanal bu baax Fall. Ñu ngi koy ñaanal bu baax Fall yaaram.
Waaw, yéen nu ngeen dundee bi nu ngeen dundee bis bi?
Bëgg rek, bëgg rek, sant Cheikh Ibra rek, sant Cheikh Ibra rek, bëgg nañ de barke Cheikhul Khadim.
Waaw, mu mel ni Serigne Mbaye Wade, dan lay laaj bis bi ñuy sant Cheikh Ibrahima Fall di teeru Serigne Ngunda Fall, bis bi loo ci xalaat ak noo leen ko dundee?
Non, nuñ ko xalaat ak nuñ ko dundee ko moom, xanaa taw féexu sëriñ bi rek. Waaw, xanaa taw féexu sëriñ bi rek. Waaw, ñuy sant sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax, te xam ne xam nga rek wax dëgg yàlla moom maam Cheikh Ibrahima Fall lii rek lañ ko mënal. Waaw, sëriñ Bass Fall alxuraan dañoo lebal loo xamante ne wax dëgg yàlla mënuñu koo fay. Waaw, daara Lamp Fall Touba Yëmbal dañooy bëgg ci moom saa su nekk.
Serigne Cheikh Gueye Baye Fall moom Serigne Bassirou Fall alxuraan, ñu lay laaj dugg si bi ñuy teeru Serigne Ngunda Fall, bis bi noo ko noo nu ngeen ko dundee?
Jaajëf, sant nañ bu baax a baax, sant nañ bu baax.
Waaw, Waaw, bis bi moom nu ngeen ko dundee?
Waaw, sant Sëñ Tuubaa rek. sant rek Sant aji màgg ji.
Alhamdulilah.
Aji àgg ji maa Ibrahima Fall. Góor waay.
Waaw, mu mel ni mbokki taalibe yi, mu mel ni Serigne Ngunda Fall moom Serigne Bassirou Fall alxuraan mi ngi noonu di dugg si. Fall yaaram, ñu ngi lay dalal ak jàmm, di ñaan sa barkeb maam li ñuy séddale ci Cheikh Ibrahima Fall yàlla bu la ci kenn ëppale. Mu mel ni Serigne Ngunda Fall moom Serigne Bassirou Fall alxuraan mi ngi noonu yegsi na. Fall yaaram, ñu ngi lay dalal jàmm, di ñaan ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall sa borom yokk saw fan ba li nga yéenee liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall nga def ci lu kawe sa njot. Ko mu mel ni Serigne Mor Ndiaye moom Serigne Bassirou Fall alxuraan a ngi nii. Kon sëñ Mor, nu ngeen dundee bis bi ak bis bi lu
ci sentir lan ci yëg, parce que ku toll ni sëtëb Cheikh Ibra Fall bàyyi bésam yëpp ànd ak yow ñëw fii ci bés bi, loolu moom ku di murit ku di bëgg lu baax di nga ci bëgg. Ñu ngi leen di sant waa Daara Lamp nag, seen liggéey am na solo lool lool lool. Waa seen liggéey moom fu ñu ko commencé rek.
Serigne Saliou Ndiaye mi ngi noonu bokk ci jëwriñu Daara Lamp yi dalal Baye Ngunda Fall moom Serigne Bassirou Fall alxuraan. Kon Serigne Saliou, bis bi lan bëggoon ngeen wax ñu nu ngeen ko dundee.
Di leen siyaar te di leen balaax te leen balaax. Mu mel ni bis bi moom bisu mbégte la. Mel na ni mosuñoo am mukk mbég mu raw mi mbég, ndax lii li ñuy fàttali rek mooy sëñ Bassirou nii lañu ko daan gàttandoo, nii la daan ñëwee ci suñu biir, nii lañu daan sagale. Waaw, wax dëgg yàlla cër bi mu am ci maam Cheikh Fall bu ñu ko jaralee jóg ngir mu di ñu sagal ci bis bi, wax dëgg yàlla am na suñu kaw suñu njort lool. Waaw, ñu ngi ñaan daal yiw yi ak yool bi yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp ci barkeb Sëñ Tuubaa. Suñu xol sedd na bu baax a baax a baax a baax.
Mu mel ni Serigne Maam Cheikh a ngi noonu bokk ci délégation bi ànd ak Baye Ngunda Fall. Mu mel ni waa Touba Mba.
فقلت حسبي يا ربي واكتفيت به ولا سرادي غير العلم والدين ولا سرج ولا أخشى سوى مليكي لأنه جل يغنيني وينجيني عني أفوض أحوالي لمن عجزوا عن حال أنفسهم عز المساكين. أو كيف يبحثوني حب الهدى بنا جوار من دورهم لولو سياتيني.
غير
في الآتى بالبر والمداد هلا وسهلا وترحيبا بلا مداد. يا خير ضيف الأتى بالبر والمداد هلا وسهلا وترحيبا بلا عداد. يا خير ضيف الأتى بالبر والمداد هلا وسهلا وترحيبا بلا عداد. لا زلت ضيف الكريم من زائرا أبدا مكرما بغير الداد والسداد. معظم الإنارة بلا شريك له وإلى لتقى والعلم والرساد. لا زلت ما أو زار وقاديا أو دار ودار داء يا من الخلاد.
راتن مملنا ماهي ما قد يرى ويولي بلي فيا كلما أساه يا الله ونجني وجميع المسلمين معا ونجي والدتي آمين يا الله. واغفر لنا ولها واستر معائبنا والتف بنا وبه في الحول يا الله. أنا تجا وسوء نرى من فما لنا سواك وأنت البر يا الله. في برزخ ما خبر كلها وشرا ومن كروب وخوف نجي الله. لا تعتبرا بما ليست بغادرة ولا تها رجاء فيك يا الله. وأسخنا ماها من ماء كوثر من اخترته من جميع الخلق يا الله. من كان يرسلها حي ويهلكها كفر وينصر من يساك يا الله. محمد المسكين خيار خائدنا لجنة الخلد يوم الحشر يا الله. عليه سلم وسلم دائما أبدا ومن خفاه ليوم الدين يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. دف الغيوب وكشف الغيوب سنكرك فلا تنسي صوت المحامد إليك يا شريف مصليا على حبيبك الرسول نبيك معلم الحليم.
حتى نرى أسرار في العيون.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Barke Borom Tuuba. Ayasa min lahu inda jewale Iblis is nadaitu biya wali. Ayasa min lahu inda jewale Iblis is nadaitu biya wali. Ayasa min lahu inda jewale Iblis is nadaitu biya wali. Nafa li khayri lahu qablu findari bi ahli badrin al-usudi kadari. Nafa li khayri lahu fi nakaro kull azal li jarahu makaro. Allamani ar-rahman fi safina bi annani khadimu dhil madina. Barra'ani Allahu lada kunakiri min kulli jalibin ila al-manakiri. Azaba anni Allahu fi karam basad qablu mubarisi wa anni khalbasad. Da'ani ar-rahim 'inda dawmi lahu bima aghna 'an at-tafahumi. Yasara lil muna lada libarwali man qada li ma qaba an kulli wali.
يا ربنا إلى ولا تدروا لأوليائك من ليسمعوا إليك يا رب الورى. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا، فكن لنا وجي لنا لطفا وأمنا يا من تعالى لم يكن كفرا. عذاب باخ لا يزال سيبا بدرر أخاد المسيبا إلى يخاد ذكر رب العالمين. وجعلني منه لمين بلمين وجعلني جمال باخ كان لي بلا مساخ وإسرسان لي على وعي سمد وباخ سبحانه سو كان في وواخ ونعم في كان في عمني من كل إسر وعسل سني مستمسكين بالقياس أحمدا غير منام منتهى مهتدى. من خالف في زمن الوباء آمنه الله من البلاء. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا شكور يا رفيع صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم جميع أعمالي ورفعها إليك خالصة مقبولة.
بسم الإله ينمو.
Kuréel Vision di site bi xew ci jamono, man xuma maa ko wax. Kuréel Vision, lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam bi, jàppal Kuréel Vision, dugal ci biir abonné.